Dam la yàgg wax dootuma dabati ba léegi mënu ko gëm. Ku nekk ne toje sa bopp ji ndax man góon sa bopp laa choisir. Romb la vitesse Ferrari bi su ni nga si ma dootuma mën a téye. Man sama noonu mënu ci man dara, nekk sam ginnaaw du wax dum la keesu meen. Tooga sa ruko di lancer pic, dam la lekk pare tey sa fi. Il faut nga teel a xam ne dama pare fis atu mi réerom ba fee yenn almadi. Sa façon de rap bi moo xeewu ko di ko teg mel ne xale bu jàng wax. Isoki man la ma néegal si nekk booy bu ndaw di xaatum ni dagg su uy jëpp bu ma sama mari su MC bu mu neexul moo raf la ci pot hip hop bi. Man ma fi papa ko bëgg nga rag ma yokk la ñeneen di problème. Sim nga ne xale bu màgg dafa ñoo foogee woon na fii ma du benn. Man nu ma neex laa ko defet ko somay toog di cons góor bi nga signé force roy du nduroog pur. Wëral demal fu la neex, doo gis ku mel ni is. Man li ma nekk ci diggi bi moo tax ñu may catu waj waj ni ay sekku. Boo jógee sa man di nga wote au secours salte ni mbootu du sa digg xoli laa bëgg a samp pig. Xamal ni ren du daaw, je préfère job ba mel ni dof pour nekk nit si ñoom. Sa MC yëpp laa dajale daf leen ni comme si ngoom. Ñoom ñëpp may xëccoo ndax kenn laa ci ñoom. Rak lu tax nga jug jël yoonu sànku meen? Moytoo tooñ moo gën dëkkee di baalo meen. Mënoo fi dal fi dal ba gën fi dal sa takk ndeer. Iso King ci kaw la jëm te gaalu dof du teer. Man la maa ngi loo mën ci man, fexeel nga jëm ko def ndax fii ak ay heure ma toj sa bopp naan sa yuur mu jeex. Ku jug ni maa mën te xamoo leen ay dara ngeen fi wax man a yéen du niveau. Je suis le meilleur de ma génération. Borom xol bu ñuul du jug ci année blanche. Dama mën a riim ne ma carte xale du ma yàpp. Texte yu gën a xóot sa bunu mam laay bind di texte. Sénégal njaay léegi toog di fen def nañ ko liggéey virusu rap bi. Xaw ma sax man nu mu duggee, dama daan toog teg sama but di jaxasee rek ba tey nga nekk di laajte est-ce que boy bi nit la. Yeah, dina la umpu ni sa jouru dee. Si digg xale yi laa jaar doxe seeg tànku neen. Bu dellu xumb ngay ñoo di demal ba yëngu leen. Man damay rap bokku maag booy di taasu meen. Yeah, na leer sa bopp bitch. Yeah, ay na leer sa bopp bitch wala.